Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax di jàkkaarloog yéen saa su ne. Ni ñu koy defee rek, di leen daralal ay kilifa wala ay ndaanaan yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu rek, tey la ñu toog ak kilifa goo xamante ne yaakaar naa ne sénégalais xam nañ ko ci wàllum ñaan bi nga xamante ne suñu borom dénk na ko mu ci faj li nga xamante ni moo di jàngoro doomu aadama yi ak seen i aajo, muy Cheikh Ibrahim Biteye. Ñu dalal ko nag tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar, Biteye.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñun tamit ñu ngi lay fay bu baax a baax. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu mbokki internet yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñu ñuy seet ci Sénégal Buzz 221. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di jiital ci nuyu bu alxalifa Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass. Di ci teg imaam al akbar, imaam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di ci teg naatika rasmi Mawlaay Cheikh Mouhamed El Mahi Ali Cissé. Di nuyu xalifa généraux yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi yëpp. Di nuyu sëñ Bay Si Mansour. Di nuyu sëñ Muntaxa. Di nuyu ñëpp, di leen wàcce ñëpp seen wàccuwaay. Di wax rek ne ñu bëgg a waxtaan ak jaam Yàlla yi ci bunta fàttaliku, ndax Yàlla moo ne ñu fàttali dina jëriñ ñi nga xam ne ni way gëm lañ. Di wax ne réew mi nga xam ne ni fi lañ dëkkee, muy réewum Sénégal, gis nañ jamono ji ñu toll xaw na jaxasoo lool. Jaxasoo lan? Da ngay gis ni koo xamante ni mu ngi fekk ni di ko faat bakkanam. Te Yàlla teralul ci Alquran ne man qatala nafsan wala.
Macha Allah.
Te li nga xam ne gis ngeen nit ñi di ko def, dara taxul ñu koy def loolu yàkkamti àddina wala yàkkamti warsak. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xaddis ne inna nafsan lan tamuuta hatta tastakmila risqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne benn bakkan du dee ci kaw suuf lu dut warsagam dafa jeex. Kon nañ fexe ragal Yàlla te rafetal utin bi rek.
Macha Allah. Cheikh bi, muy kàddu yu am solo yi nga xamante ni xëy na noonee la nuyoowee ngir fàttaliwaat rek li nga xamante ni ñoo di mbokk internet yi ñuy bàyyi xel. Waaye tey li gën a sabab rek suñu jotaay, dañoo bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xamante ne jamono ji moo doon actualité ci réew mi, doon xew-xew ci Sénégal, sénégalais yi ñu koy waxtaanee. Waaye aussi ñu am semaine boo xamante ne dañu koy dund jamono ji ci naqar ak tiis ci wàllum faat bakkan yi ak deegu bëri yi nga xamante ne jamono ji mi ngi ci réew mi. Ci fàttali, cheikh bi, fi Sénégal tollu tey, naka nga ko gisee ci faatante bi ak reyante bi?
Sénégal fi mu toll, ni nga xam ne noonu lañ ko gisee, mooy ne niñ la wax rek, nit ñi dañoo yàkkamti seen warsak. Te warsak jaam bi bu mu ko yàkkamti. Jaam bi li ko war ci àddina mooy mu fexe mu góorgóorlu jaar ci siraatal mustaqim rek. Boo jaaree ci siraatal mustaqim, lépp loo xam ne bëgg na ko jot dana ko jot. Badalal muy dem di tuur deret wala muy def leneen loo xam ne ni Yàlla bëggul ko. Ndax Yàlla bi mu la bindee, bi mu bindee nit ki, dafa am loo xam ne noonu la ko teralee dundam. Parce que nit ki bala muy judd ci àddina, Yàlla dafa am yoo xam ne da koy dogal mu ñeenti mbir. Waa ji ñu war a bind, xam-xam dana ko am du ko am, warsak dana ko am wala du ko am, fan wi dana guddi wala dana gàtt, dana dem àjjana wala dana dem safara. Ñeent yi lay am, Yàlla dugal ko ci doomu aadama, doomu aadama bi door a judd. Kon doomu aadama bi dafay sabablu. Sabablu mooy lan? Mooy mu liggéey ngir mu am. Ndax yenentu yi ak yi nga xam ne mooy taabi ak taabi taabiin yi, li nga xam ne ni moom lañ doon puugaroo mooy liggéey. Ndax yonent bi wax na ci xaddis ne dara gën ta barke ci dërëm bi nga xam ne ci li nga lekk yëpp, li ci gën a barke mooy li nga xam ne da nga liggéey ñu fay la ko. Ndax yenent yi dañ doon liggéey. Yenent Yàlla Muhammad ku mel ni moom commerce na, sàmm na. Yenent Yàlla Daawuda, ñoom ñëpp liggéey nañ. Kon nit ki bu liggéeyee jaar fi mu war a jaar rek, du jaar ci du def yi nga xamante ni xew na. Jàpp ni bakkan faat ko ci loo xamante ni amul benn sabab. Am na boo xamante ni dañ ne borom ngénte la doon def. Ngénte boo li nga man da ngay def, loo mënoon nga bàyyi. Ndax Yàlla sax dafa wax ci Alquran: laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla tegul benn bakkan loo xam ne nii lulut lim ko teg dafa fekk mu mën ko. Gannaaw yow Yàlla tegul la loo xam ne nii lim la teg dafay fekk nga mën ko. Fexeel yow tamit bul teg sa bopp loo xamante ni yow munoo ko. Ndax teg sa bopp loo xam ne munoo ko, rawatina doom yow amoo loo ko ngéntee, mu jar la ngay dem di agressé ni di ko jëm, di ko jëm ba mu génne àddina. Ngir lan? Ngénte doom jooju nga ngénte, nga xam ne ngénte bi sunna la, sunna boo xamante yaa ngi ko war a defal. Li nga am defal ko ko. Li nga amul nga xam ne ni amoo ko. Boo dundee noonu rek doo am problème. Waaye su fekkee da nga bëgg doon di xool ñi nga xamante ni lépp lu ñu def man dinaa ko def, te sama am-am melu noonu rek, da ngay xaw a doy waar. Ndax yéen bi saa dafa waxoon ci xaddis ne laysa xinaa an kasratil xarat walakin xina xina nafsi. Mu ne am nekkul bien yu bari, am mooy doylu. Kon nit ki bu fekkee doylu na rek, lépp lu ko Yàlla jox, benn 100 francs sax war na koo doy.
Mu toll jamono joo xamante ne nag ndaw ñi mën nañ gis ni comme ni nga ko waxee rek, doylu ak yàqamti li nga xamante ni moo di seen àdduna jamono ji dafa dab ndaw yi ci lu bëri, ndax dañoo bëgg xëy rek lépp sotti.
Moo tax tey lu bëri jàpp naa ne ñu ciy dugg, Cheikh.
Maanaam xëy lépp sotti, loolu amul fenn. Soo xoolee si taarix wala nga jàng histoire yi doomu aadama, amul benn doomu aadama boo xam ne xëy na rek am, déedéet. Boo delloo démbam rek, démbam lu métti la woon.
Wallahi.
Wante bu góorgóorloo, arab dafa ne kullu man saara ala darbi wasal. Boo góorgóorloo topp yoon di dox te wàccoo, bu yàggee nga yow da ngay am, da ngay yegg fa nga jëm.
Nga yegg.
Arab ne ilsam baaban waaxidan tuftax laka abwaab. Fexeel nga sax ci benn buntu, Yàlla dana la ubbil bunt yu bari. Kon nit ki bu mu yàkkam ci àddinaam, nit ki na nekk ci war a nekk, na ragal Yàlla. Ragal Yàlla moom mooy caabi lépp. Su amee taqawaa, ragal Yàlla rek, lépp lu mu bëgg mën na koy am. Waaye su fekkee loolu amul ko ndax yàkkamti àddina, gis nit dawal oto nga ne na nga dawal oto, gis nit am nga ne na nga am, kooku fa mu jaar ba am lim am, est-ce que yow jaar nga fa? Tey xale bu ndaw bi du judd rek Yàlla jaarale. Dana judd toog sax du ko mën, tëdd rek lay man. Ba mu yàgg mën a toog, ba mu yàgg muy tax su taxawee daanu, ba mu yàgg mën a taxaw di raam. État bi yooyu Yàlla defal la, yow sa dund noonu la ko Yàlla teglante. Kër gi doo ñëw rek ci escalier yi xegg ci kaw. Dafa am fooy xamee jaare mbir mi, dafa am cosuwaay.
Wallaay dëgg la.
Ci suuf si lañu jaaree jëm ci kaw. Mais ñëw rek bëgg a yëg ci kaw, soo ko bëggee def, yow da nga am problème. Da nga dugg ci yoo xam ne waroo ci dugg. Da nga def te nit ku ci nekk da nga yow ci réew mi nga dëkk, war nga am dignité boo xam ne ëllëg foo mënta taxaw, sa doom ak sa nangam buñ toogee ëllëg, woy wu ñuy wax ci yow mu nekk woy bu baax. Ndax am na yoo xam ne boo ko def illaa qiyaami saa day topp. Tey ka jëf-jëf jooju tey moom tey jii rey na ndaw sa boppam, rey na ko, rey na doomam ja, rey na bokkam yëpp, parce que fu ñu ko waxee rek du acte boo xam ne ni acte bu rafet la. Te wax dëgg Yàlla da nga gis ne ñaawteef su bëree ci kaw suuf rek, bàkkaar yi ñoo bëri ci kaw suuf. Dañu tuub Yàlla ci Yàlla, xam ne ni Yàlla mooy ki nga xam ne moo ñu sàkk, xam ne ni lépp lu ñu dawal Yàlla mooy ki nga xam ne moo ko am, te moom moo ñu koy jox. Te moo wax ci alquran: in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Sama xéwal man Yàlla su fekkoon dañ ko doon lim mënuñ ko takk. Kenn mënta tekk li Yàlla am. Te Yàlla lim am ñun la ko fi dencal. Te tuubil nañu bu ne ni ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma man Yàlla ma may leen. Kon képp koo xam ne nii ñaan nga Yàlla, Yàlla dana la may. Waaye nag ba dara nga yàkkamte dugg loo xam ne waroo ci dugg. Te am na ñoo xam ne lu àddina yàqu-yàqu war nañu yar seen bopp, waruñ ci bokk. Ndax jullit bi dafa am référence. Yàlla dafa ñuy wax ci alquran: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dañoo am référence muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay te yii yu doy waar yi yëpp gisoo ko fi woon, léegi nga gis ko fi. Lan la? Sonn bu mu tax nga def dara, ñàkk bu mu tax nga def dara, ndax ñàkk bu la taxee def dara ëllëg da ngay mujj rek rus. Waaye nag boo ñàkkee amal ak sa dignité. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mooy suñu royuteef amutoon alal, dafa daan oor na ñetti at yu ñetti ñett yoo oor na ñetti fan yoo xam ne da koo teglante di oor boo xamante ni dogul. Kon kooku bu ko Yàlla defal loolu, ñun lay jàngal ne ñun àddina mënta neex. Ndax àddina bii diggante asamaan ak suuf lu neex amu fi. Neex amu fi. Neex àllaaxira lañ ko séentu ci koo xam ne dafa texe. Waaye badalan góorgóorlu ci àddina bi am ci nangam mënta ne. Kon dañuy defaraat jikko yi. Xam ne lépp lu ñu am Yàlla moo ñu ko jox. Lépp loo xam ne ni xañ nañ ne ko Yàlla mooy ki nga xam ne moo ñu ko xañ. Ba ñu badal ñu dugg ci nit di rey doom, di rey bakkan. Te yéen Yàlla wax na ci alquran ne képp ko rey bakkan yow na nga xam ne safara te yaa ko tey, safara moo nekk sa dëkkuwaay. Yàlla wax ne man qatala nafsan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam la Yàlla wax. Yàlla waxaat ne képp koo xamante ni rey na benn bakkan mel na ne rey na nit ñëpp. Waaye képp koo xam ne dundal na benn bakkan mel na ne dundal na nit ñëpp. Kon nit ñi ci kaw suuf da ngay fexe am fa njëriñ, waaye bul nekk koo xamante ni yow da ngay fàdd nit ñi, da ngay jàpp nit ñi, képp koo bu doole wan ko ko. Képp koo xam ne yow yaa ko mën a suufeel nga suufeel ko. Te yim saa sallam waxoon nañ ci xaddis ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaani wa yadi. Jullit daal mooy ki nga xam ne jullit yëpp mucc nañ sa làmmañ, mucc nañ sa loxo. Waaye nag yow fexe sa làmmañ bii nga ci wax nit lu baax, sa loxo bi jëriñ ci. Kon lor nit loolu Yàlla bëggul ko. Yàlla moo la bind, bind nit ki. Yow li nga am Yàlla joxul la ko, jox na ko kee. Bu ko iñaanee xamal ne Yàlla mooy ki nga xam ne moo jaaree ne mbiram noonu. Ndax Yàlla wax na ci alxuraan bu ma soowoon man Yàlla ma def leen ñun ñëpp ngeen nekk riche, yore lu nekk. Waaye suñ ko defee da ngeen di beew ci kaw suuf. Ala fokk damay xëñ ñii ma jox leen li. Yeneen yi sax faddalnaa ba'dakum alaa ba'd, Yàlla dafa gënale ñenn ñi ci kaw ñenn ñi. Kon ñii dañuy am, ñii ñàkk. Loolu àddina noonu la demee. Mais ñi amee tamit nañ dimbale ñi ñàkk. Suñ bëggee société baax. Sénégal damay wax ne ñàkkut. Xaalis ñàkkut fii. Mais dimbalante moo fi amut. Soo bëggee ne yow Yàlla jox na la, Yàlla lim la jox fexeel nga bokk ko ak jaam Yàlla. Yow mi nga xamante Yàlla jox na la teraanga, am nga ko. Am nga possibilité boo xam ne am nga ko pour jaamu Yàlla, keneen ki am ko. Possibilité mooy lan? Mooy dundale ci yoonu Yàlla. Gisuma loola gën a màggale dundale ci yoon, parce que Yàlla mënu la jox lu nekk. Képp ku ñëw sarax nga ne ko sarax bi te yow joxe goo dara. Loolu doxut. Mais nag booy dimbale nit ñi, Nit ñi dañ lay bëgg, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne alxalqu kulluhum ayaalu lillahi xayruhum indallahi anfa'uhum li ayaali. Mbindeef yëpp njaboot ak Yàlla lañ, waaye kër nga xam ne moo gën fa Yàlla rek moo gën ci mbindeef yi. Am na loo xam ne ñàkk daal moo koy waral, waaye ñàkk bu mu tax a ngaa ñàkki.
Macha Allah, xam naa après dinaa ñëw ci yenn ñaan yi nga xamante ne xëy na mun nga ko baaxee ñenn ci sénégalais yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel ngir mën a mucc ci yenn yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi ci jànkonteel ak moom. Waaye beneen actualité boo xamante ne dañu ko fanaanoo biig xëy yeewoo ko, muy jéye ji nga xamante ne moo am fële ca Tiwaawan, hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bi doon tàkk, 11 ci ñi nga xamante ne ay liir ñàkk fa seen bakkan, mu doonaat tiis goo xamante ne mi ngi waat ci kaw sénégalais
Ci lool di masawu ñi nga xamante ni ñoom ñooy waajuri xale yooyu. Di wax ne xale yooyu moom ay shuhada, dañoo shahid. Ndax xale yu ndaw lañ yoo xamante ni amuñ sax bàkkaar. Di wax ne mbir la boo xamante ni mbir mu métti métti la, ndax safara métti na métti goo xamante ni ku ci lakk ba génn ci àddina, loolu lu métti la. Te loolu tamit dañ koy delloo rek ci Yàlla. Ndax Yàlla tamit moo wax ci Alquran: iza jaa ajalu la yastaxiruuna saata wala yastaqdimuuna. Yàlla mu ne dëxal bi su fekkee dafa ñëw, du dem seconde, waaye du dellu ginnaaw yi tamit seconde. Kon Yàlla moo dogal ñoom ñu génnee àddina ci loola. Ñu ngi masawu seen waajur yi bu baax a baax a baax a baax tamit di nga xamante ni dal na leen. Ndax doom ci xol la sax. Waxuma mu génnee àddina, génnee àddina gu ma googu doy waar googu. Ba léegi xamuñ la nga xamante ni moo sabab loola. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi koy méttilu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di waxi tamit nañ yokk góorgóorlu, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ saytu ci ñi nga xam ne ñoo saytu ci wàllu médecine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi. Ñuy bàyyi seen xel, ndax ñoom dañoo nekk place boo xam ne ni place bu kawe la. Ndax ñoom dañuy sauver bakkanu doomu aadama. Kuy sauver bakkanu doomu aadama dafa war a am jikko yoo xam ne moom nga war a jikkoo. Da nga war a lewet, da nga war a wàccee sa bopp ci suuf, da nga war a neex dara, mën a accueillir nit. Yow doo nekk koo xam ne da ngay jàndi nit. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne al kalimatu tayyiba sadaqa. Baat yu tey sarax la ñu Yàlla. Kon nag rawatina yow mi nga xamante ne da nga def ci place boo xamante ni ñu feebar ñoo fa nekk. Yow da nga war a ma accueillir, di leen dalal, di defal nit ki, ndax defal gi nga koy defal rek, loolu rek wéral na doomu aadama bi. Waaye nag yeneen yi nga nit ku ci nekk sa liggéey ala fokk nga am ci ay rëng-rëng. Waaye ñu ngi leen di wax tamit ñoom tamit ñu delloo ci seen xel. Xam ne tamit ne Yàlla place bi mu leen teg place bu kawe la. Ndax damay déglu suma sëriñ Imaam Xasan Cissé muy wax ne moom docteur li mu leen ñeewee rek ñoom place bi nga xam ne dañ fa nekk, dangay gis koo xam ne dafa waroon a génn àddina. Mu leer na ni kii war na génn àddina, mais docteur bi rek mooy ki nga xam ne moo ko mën a sauver. Boo jàngoon bu bëggee tamit jàngoon médecine mënoo loolu. Ñoom position boobu la leen Yàlla teg, position bi leen Yàlla teg. Ñoom nañ fexe ñu xam ko, fexe jëflante nit ñi ci jëflante boo xam ne jëflante bu teey la. Ndax ki nga xam ne moom mooy tibbul arwaax, muy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xam ne noonu la meloon. Bu nekkaan ay saxaabaam da daan fo ak ñoom, di ree ak ñoom, lewet ba bëgg a dee. Soo ko soree da nga koy ragal, waaye boo jugee moom doo bëgg a tàggali ko. Ñoom it noonu lañ war a mën a bindoo. Ñu ngi massawu Sénégalais yi bu baax a baax a baax, di wax ne loolu métti na lool. Réew mi daal jaxasoo na. Jaxasoo gi mooy nañ fexe dellu ci Yàlla. Nañ fexe tuubaat jëmaat ci borom bi tabaraka wa taala. Fexe defar jikko yi. Yar bakkan yi, bakkan yi, bakkan yi, cër bu cër bakkan bu mu ci nekk. Nañ xamante ne lépp loo xamante Yàlla àttane ko ci nit rek, namm na ma Yàlla la ci loolu. Ndax bu fekkee ne nit ki dafay xool bët nit, kañaan la koy, sa kañaan moom da ngay am problème rek, bët bu set yow da ngay am problème. Nit ki ji jëm ci kanam. Kon ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di masawu seeni waajur bu baax, di wax ne métti na lool, métti na lool, ndax dee ci safara laal métti na. Waaye nag ñoom ay shuhada lañ, wala sax ñoom sax amuñ sax bàkkaar. Ndax ki nga xam ne génn na àddina te géntul, kooku dafa bokk ci nga xam ne kafalatu sunu maam Ibrahim alayhi salaam ci lay nekk. Yal na Yàlla xoli muñ. Yàlla uutal la leen loo xam ne bu ñëwee mu toog ci barke Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, barke Baay radiyallahu anhu.
Macha Allah, cheikh bi, muy kàddu yu am solo yi nga xamante ne xëy na yëkkati na ko ngir bokk ko wala partagé ko ak ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yu ñuy bàyyi xel. Ndax it ni ma koy waxee rek saa su ne bu ñu dalalee kilifa, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko dinañ ko bëgg képp ku koy bàyyi xel rek nga jëriñu ci, jàng ci, te jàpp nañ ne kàddu yi am solo la yoo xamante ni mën naa jëriñ ku ne rek ku ñuy bàyyi xel. Cheikh bi, laataa ma lay bàyyi rek ngay tàggatoo tey, bu doon loo xamante ne yaa ngi koy dimbalee sénégalais ngir ñu mën a mucc ci yii nii, yan nga leen di diggal ci ay ñaan rek yoo xamante ne mën nañ ko saxoo ngir dox ak moom?
Waaw, li ñu leen di dimbalee rek mooy delluwaat ci Yàlla. Ñaanal borom bi tabaraka wa taala. Ndax Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen man Yàlla moo may leen. Kon jaam bi su ñaanee Yàlla rek Yàlla mun na koy may. Ala kulli xaal, kenn ku nekk daal maa ngi joxe heure boo xëyee bala nga génn sa kër. Wala del def wallahu yaxsimuka min annaas. Maa ne nga ko def mooy 161. Nga koy def suba ak ngoon.
Insha Allahu taala, Yàlla mën na lay musal ci yi nga xamante ni xew na yépp, Yàlla mën na la ci musal. Képp koo xam ne ni mokkal na ayatul kursiyu, muy allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, laa taaxusuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, man za alladi yashfau indahu illa bi iznih, yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, wala yuudu xifzuhuma wa huwa. Loolu moo jàng noonu tari. Képp ku ko mën nga koy tari bala ngay génn sa kër. Heure boo xëyee jàng tari ko bala ngay génn sa kër, Yàlla dana la musal nga génn ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Bu guddi jotee tamit, boo tëddee sa kër, soo ko jàngee benn muy ayatul kursi yu, léemu nga sa bopp yow kenn. Soo ko jàngee ñetti yoon, léemu nga ñu dëkkee ci kër gi yëpp. Ñoom ñëpp dinañ fanaan ba bët set ci jàmm ak salaam rek ci la ñuy fanaan. Kazalik tamit suratul ixlaas ñu ngi koy joxe képp koo xam ne mën na ko. Soo demee tëdd sa lal bala ngay nelaw, nga jàng ko 11 yoon mu ànd ak basmala. Insha Allahu taala, 11 yoon moo nekk 11. Turu Yàlla bi ñu naan huwa, soo ko calculé mooy tollu 11. Soo ko defee, insha Allahu taala, Yàlla dana defal tawfiq. Ñu koy def bëri di ko def, di ko ñaan borom bi tabaraka wa taala. Su ko defee rek, Yàlla dana leen musal. Te tamit buntam ñaan mu ngi noonu. Yàlla ubbil na ko jaam yi. Bu jaam jaaxalee, yéen tout sax mu ne adduhaawu silaahul mu'min. Ñaan moo nekk ngànnaay jullit bi. Ngànnaay mooy lan? Tey su fekkoon tey da nga jaamaarloog sa benn nit koo xam ne dafay xeex ak yow, nga yor loxo kese, mu yore ay jaasi, daf lay dóor rek nga daanu. Kon yow li nga yow jullit bi, ni nga mën a defee mooy ñaan. Mooy li ma la jox, jëlal li ma la jox. Ne la defal wallahu yaxsimuka min annaasi maani o, boo ko calculé mooy 161. Ismulaay maani nga ko def wallahu yaxsimuka min annaasi. Ayatul kursi yu tamit nga koy def bala ngay génn sa kër, nga fexe di ko def. Suratu Ixlaas neen boo tëddee ba dara desul nelaw, nga def ko 11 fois, 11 yoon. Huwa turu Yàlla mi naan huwa, soo ko calculé mooy tolloo 11, nga def ko, incha Allah Yàlla dana defal tawfiq. Ayatul kursi soo ko mënee tamit nga koy jàng. Nga koy jàng lan juróom, nga koy jàng ñetti yoon ci guddi gi bala ngay tëdd nga koy def. Su ko def yooyu yëpp, soo koy def, Yàlla dana la musal, musal la ci yëpp yoo xam ne ay gàllankoor la. Musal la ci lépp loo xamante ni luy lor doomu aadama la. Ak falaqi ak naasi, ku ko man tamit nga koy jàng di ko tafli, incha Allahu taala Yàlla na defal tawfiq. Nañ dellu ci Yàlla, dellu ci ñaan. Gannaaw ñaan moo nekk suñu gànnaay. Ñu jox lépp Yàlla, def tawakkulu ci Yàlla. Yàlla wax na ci Alquran: wa man yatawakkal ala Llahi fa huwa hasbuh, inna Allaha baalighul amri. Képp koo xam ne wakkil na ci Yàlla, Yàlla dina la doy. Kon loolu mooy ñaan yi nga xamante ni moom lañ jël, yëkkati ko, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni joxe nañ ko, jox nañ ko képp ku ko dégg rek na xam ne jox nañ la ko. Soo ci ñaanee Yàlla, yan na Yàlla li nga ci ñaan yan na nangu. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaawteef yi nga xam ne mu ngi ci réew mi, muy rey rey yi bëri ci réew mi, nga xamante réew mi tàng na lool, ay deret di tuuru. Yàlla mi nga xamante ni moom mooy ki nga xam ne moo yemale mbir, yan na fu Yàlla mi yemale. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ci Sénégal jàmm, def ci réew mi jàmm, def ñi dëkkee ci dëkk bi jàmm, def ci sous-région bi jàmm. Ndax dañ ne ay feeg yaa ngi koy dëkk rek muccagoo ci. Ndax boo jàpp rek ne ñu wut ci man, na mooy waajee mën na ñëw ba ci yow. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla wattuñu, yal na Yàlla taxawuñu. Ñu ngi ñaan Yàlla chaîne bi Sénégal Buzz 221 bokk ci chaîne yi nga xam ne moo gën a gën a gën a gën a kawe. Bokk dem ba nekk télé national, àddina bi yëpp di ko seetaan. Yàlla am na ko tam mën na ko, yal na ko Yàlla def. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Baay radiyallahu taala, barke Cheikh Tidiane, barke Cheikh Hasan Cissé, wa ma zalika lillahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yooyu yëpp soo koy def, Yàlla dana la musal, musal la ci yëpp yoo xam ne ay gàllankoor la, musal la ci lépp loo xamante ni luy lor doomu aadama la. Ak falaqi ak naasi, ku ko man tamit nga koy jàng di ko tafli, incha Allahu taala Yàlla na defal tawfiq. Nañ dellu ci Yàlla, dellu ci ñaan. Gannaaw ñaan moo nekk suñu gànnaay. Ñu jox lépp Yàlla, def tawakkulu ci Yàlla. Yàlla wax na ci Alquran: wa man yatawakkal ala Llahi fa huwa hasbuh, inna Allaha baalighul amri. Képp koo xam ne wakkil na ci Yàlla, Yàlla dina la doy. Kon loolu mooy ñaan yi nga xamante ni moom lañ jël, yëkkati ko, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni joxe nañ ko, jox nañ ko, képp ku ko dégg rek na xam ne jox nañ la ko. Soo ci ñaanee Yàlla, yan na Yàlla li nga ci ñaan yan na nangu. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaawteef yi nga xam ne mu ngi ci réew mi, muy rey rey yi bëri ci réew mi, nga xamante réew mi tàng na lool, ay deret di tuuru. Yàlla mi nga xamante ni moom mooy ki nga xam ne moo yemale mbir, yan na fu Yàlla mi yemale. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ci Sénégal jàmm, def ci réew mi jàmm, def ñi dëkkee ci dëkk bi jàmm, def ci sous-région bi jàmm. Ndax dañ ne ay feeg yaa ngi koy dëkk rek muccagoo ci. Ndax boo jàpp rek ne ñu wut ci man, na mooy waajee mën na ñëw ba ci yow.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dimbale ñu. Yal na Yàlla wattuñu, yal na Yàlla taxawuñu. Ñu ngi ñaan Yàlla seen bi Sénégal Buzz 221 mu bokk ci seen yi nga xam ne moo gën a gën a gën a gën a kawe. Bokk dem ba nekk télé national, àddina bi yëpp di ko seetaan. Yàlla am na ko te mën na ko, yal na ko Yàlla def. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Baay radiyallahu taala, barke Cheikh Tidiane, barke Cheikh Hasan Cissé, wa ma zalika lillahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom fii ci Sénégal Buzz 221, ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, dénkaat ko ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais, te ku ne mën cee jëriñu. Ñu koy kontaanee bu baax a baax a baax, cheikh bi. Mbokk yi, di kontaan ci di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.